Minute wala matul wax te lim fii jële buy dellu moo taxoon mag ñi daan wan ab suufam dox jëm gànnaar def ko ay weer soog a gis Serigne Touba, te mën naa am sax duñ àgg, dañ leen di rey ci yoon wi. Te li ñuy jël si baat la dañ doon jëli gànnaar muy ngërëmul Yàlla. Kon nag Yàlla yombalal nañu ko ci baaxub soxna May ba fi ñu ngërëmul Sëñ Touba di xaar, diggante bi soriwul. Te loo fi tàng lu gàtt gàtt baa fee ci ay climatiseur ngay toog di xaar gërëm la. Kon loolu war naa xool baax fa mag ñi jaaroon, ñu xam ne loolu laa gën a métti, moo gën a sori, moo gën a tàng, te ñoo bokk lu ñuy wut. Kon soxna si nee na mi ngi leen di nuyu leen ñëpp, di leen jégalu ci yàggaay gi. Ñu fas yéenee tàmbali liggéey bi. Waxoon nag bi may ñëw na leen am na daayira boo xam ne ci lañuy ubbee, dañoo ne ci yoon wi di ñëw, ñoo fi njëkk, ñoo fi mujj, muy waa kër Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. Soxna si day faral di wax wax bu ne ne Laylatul xadar ba ko Alxuraan tuddee léegi, Yàlla mandargaalu ko ci jenn jëmm, waaye bi soxna May feeñee jamono la ko Yàlla tàmpale ak jëmmam joojee, ba ku tuddati Laylatul xadar sam xel dàqantale ko soxna May moom. Waaye ba ko soxna May wootee la ko sun borom tàmpe ak Serigne Bassirou Sarr, ba fu Laylatul xadar àgg ci àdduna yóbbaale fa turu Serigne Bassirou Sarr. Loolee nag ak jagle la. La mag ma doon wax, dégg naa ku koy wax démb naan Cheikh Ibrahima Sarr Ndiaye wayam ba ko Cheikh Ibrahima Fall déggee daf ne Ibrahima Mouss sët ba lay fàggul Bassirou Sarr. Waaye loolu tegtale na ndax Serigne Touba njëkk a fàggul ay sëtam. Wa hab lana suriyatan tudib al amala saaliha yaa xadimu. Loolu moo tax jëf ji waxtu wu ne day couleur wala muy mandargaal wala muy taaral Laylatul xadar. Kon soxna Maam Jaara, yaag sa njaboot ci kàddu Cheikh Mamadou Moustapha li nga xam ne tey jii mooy Serigne Bassirou Sarr, te Yàlla na yàgg lool te lépp ànd ko wér. Di fàttaliku ñaari jàmbaar bi di Serigne Sang ak Serigne Saliou. Yàlla Yàlla boole defal leen ngërëmul Yàlla, tàbbal leen ci biir sori leen abadan, barki Cheikhul Khadim. Fi ngeen di dugg rek soxna si, xam ngeen ne waaye bi may ñëw laa ma jóg naa bu yàgg doon xaar waa kër si. Ngeen ko daan tàmbalee ci li sëñ Fallou waxoon, wax na ni tàmbalee ci gëléem ba ganaar, loolu la sëñ Tuubaa santaane woon ci màggal Tuubaa. Sëriñ Fallu barkeelu ca kàddu Sëriñ Tuubaa ya moo taxoon mu ne soxna Maymuna, ganaar yi da nga ko rombale yóbbu ko ay gëléem. Ganaar yooyee nag mooy seen liggéey bii nga xam ne moom la Sëriñ Bassirou Sarr tobbiloon boppam mu di aw sas. Sas wa nag da koo bay mbayin wa rafet. Ñeent fi bàyyi ñaraas ko ñaraasin wa rafet. Waaye nag Sëriñ Moustapha soxna su daa wax ne moom moo ko mooma moo ko mooma. Sëñ Bassirou Sarr ak soxna Maya, sëñ Sang ak sëñ Saliou ak soxna Bale, waaye nee na moom mook sëñ Moustapha. Incha Allah. Waaw, mook sëñ Moustapha la. Moo tax fi sëñ Moustapha accès ne damaa bëgg ñaari kàddu ya sëñ Saliou sëñ Fallou tuddoon, kàddu gu ne ma defal ko sëñ Bassirou Sarr. Danaa andi ganaar waaye damay tàmbalee ci gëléem. Kon la sëñ Fallou gëléem yaa ngi ñëw, yaakaar naa ne bu ci kanamee sëñ Moustapha dana jébbale ay limi gëléem yoo xam ne dañ daa xajul ci biir kër gi. Loolu moom rafet nañ ci jot bu baax, ndax kuy toog di tàmbalee ci gëléem foofa des mën a yem, da ngay jëm ci ganaar waaye du ko jëm kaw. Kon nag liggéey boobu lañ fas yéene dalal rek. Léegi sëñ Soxna Maam Jaara maa ngi wax sëñ Moustapha na ko Cheikh Sadibou, sëñ Bassirou Sarr moo jëfandikoo ci moom coobareem, moo jëfandikoo moom ci moom coobareem, ndax day am loo xam ne liggéeyum ndey du ko maye, pàgguteefu Sëriñ Tuubaa rek moo ko mën a maye. Ndax way wi kat ba ko Sëñ Tuubaa wayee ca Mbàkke Kajoor, ba mu koy way, ñaar ñi njëkk a jaayanteeg Sëriñ Tuubaa te booba jébbalu xewul mooy sëñ Adama Gueye ak sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye. Sëñ Tuubaa way juróom moo ko indi kër maamam, mu dem seeti Mandumbe Maar ba mu dëkk sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye fekk si sëñ Adama Gueye Ne ko man daal maa ngi woon ci réew ma, waaye damaa àgg foo xam ne léegi sama loxo ak loxo Yàlla rek lay wuti tubabu la ci téere moro ak Yàlla ma tax a jóg. Mu ne ko man mii fii ma fekk tekkoon naa samay laxasaay ne dinaa wut góor bu ma àggale ci Yàlla, waaye am na xale su ndaw suy ñëw fii, doomi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, waxtu wu ne dana fi ñëw, nañ fi ànd toog xaar ko fi ba mu ñëw ñu xool ko ba xam. Sëñ Ibrahima Sarr ne toog ak sëñ Adama Gueye, sëñ Tuubaa romb leen, mu nuyoo ñoom dem ci kër sëñ Abdou Mbacke ba mu dëkkee ñu xaar ko ci àll bi. Sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye ne ko li may wut mi ci góor gi, mu ne ko man de jot naa ne li may wut mi ci moom, mu ne ko nañ ko xaar fii ci garab ba liggéey ñu téye sëñ Tuubaa ne ko ñun dañuy wut ku ñu àggale ci Yàlla. Sëñ Tuubaa ne leen boo leen ko gisee ngeen yóbbaale ma. Ñu ne ko ñun gis nañ ko. Mu ne leen fu ngeen ko dégg? Ñu ne ko sëñ bi lañ ko gis. Sëñ Tuubaa daal di àgg suuf. Sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye moo dindi mbalaanam lalal ko sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa toog. Mu ne ko nga ne lan? Mu ne ko ñoom dañ joxe suñu bopp ku ñu àggale ci Yàlla. Mu ne ko daa am ay sart. Mu ne ko sart bi njëkk bi mooy ban? Mu ne ko jébbal ma sa bopp àdduna ak àllaaxira, li ma lay digal ngay def, li ma lay tere ngay bàyyi. Sëñ Ibrahima Sarr ne ko nangu nañu. Daal di sëñ Adama ginnaaw Yàlla ko woon jébbal, sëñ Adama ngay jébbal, sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye jébbal. Sëñ Tuubaa ne leen li ma ci jaaxal suma ko juróom ci kaw suuf di dund te ab surga mun nga amaatub surga. Ñu ne ko da ngay ànd ak yow dem ci kër daara ja ngay sa surga bàyyi ñuy sa surga. Sëñ Ibrahima Sarr ànd ak sëñ Adama Gueye ñëw daara Mbàkke Kajoor. Booba sëñ Tuubaa wooteegul yoon bi. Nee na ci seen kàddu ñoom ñaar laa njëkk mbaatu dégg sama sëriñ. Loolu nag moo tax ba sëriñ Tuubaa ba ko yónnee sa nawet, sëñ Ibrahima Sarr Ndiaye ne ko ñëwoon dem ma yóbbu ma doxal la yónnee bi. Ñii fi nekk jàng nañ fi, man xaw ma woon sa baay jàngal ñu ma fi, yow mii laa xam. Keroog la ko sëriñ Tuubaa way xasidaam gii. Waaye yaakaar naa ne ñii nga xam ne ni la ko sëriñ Sarr boobu di ko jànge, kenn mënut a tee boo ëllëgee mu jàngal ko bàyyi sëriñ Sarr àjjana. Waaw, ndax lii tàbbi na ci loxo doomi si noppi na bi sëñ Tuubaa ji foo mu tàbbi ci ab noppam.
إلى الحق زكي والمريد ردي وخل وفي إبراهيم أنصاري كان له بموت رحيم يوم لا ينفع مال ولا بنون إلا من أتى الله بقلب سليم مجبه من يكون في جسمك ويقينك أننا رجلا كريما لا سوط بعده كما قلنا لك أولا قبل رجوعك من عندنا، وإننا نطلب من الله الكريم أن يشكر ويحمد سهينا وسيك ويتقبل قربتنا وقربتك بجاه سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم وببركة أشياخنا ولي وآخره ولسالك قلت من بسيط جزاك يا خلو إبراهيم مولاك خير الجزاء منا دارك أولاك فاعلم بأنك هندي زلنا أبدا وذاك ربحك في الدنيا وأوراك فدم على الصدق والإخلاص مجتهدا في سر وجهك تنمو مساياك. خال شيخ المسامب مبكي نينا أم المريدين من جود ومن كرم أبوهم بل إمام من بخلوات.
جزاك يا قلوب رحيم مولاك خير الجزاء ومنى داريك أولاك. جزاك يا قلوب رحيم مولاك خير الجزاء ومنى داريك أولاك. فدعم على تقي والإخلاص مجتهدا في سر والجري كي تنو مساياك. فلا